Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu borom du ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: ida ahbabta al maala fala tansa al xisaaba, wa ida ahbabta al qusuura fala tansa al qubuura, wa ida ahbabta al maxluuqa fala tansa al xaaliqa. Xikma bi, mbokk yi, xikma bu am solo la. Xakim bi nee na su dee danga bëgg alal, bul fàtte mukk calcul ba de. Xam nañ ne bëgg alal aayul, bal sax dafa war. Lislaam dafa digle jullit bëgg alal ak wut ko itam, waaye li ci am solo mooy bi mu koy wut ak dajale, na ko na am yéene ju tax mu di ko wut, muy yéene def ci lu baax, yéene dimbale ci, yéene taxawu ci diine. Bu boobaa li muy firi mooy ne kon moom du fàttewul ne bis dana ñëw mu calculaat alalam. Te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na nit ay ndëggoom du jóge fa mu taxaw yow man xiyaam lu dul dañ koo laaj ay mbir, boole woon na ci alalam fan la ko wute ak bam ko amee fan la ko dépensé. Min ay naktasabahu wa fima anfaqa. Loolu mooy kon boo bëggee alal bul fàtte calcul ba. Waaye nee na boo bëggee ay palais, ay bâtiment yu dul jeex, di tabax ay château, boo ko bëggee, bul fàtte ne bis dana ñëw nga génn ko dugg ci xabru, ci bàmmeel. Waaw, kon boo koy tabax danga xool la nga koy tabaxe ak boo ko tabaxee la nga cay def ca biir. Loolu mooy firi ne kon fàttewoo ne bis dana ñëw nga génn ko dem bàmmeel. Mu ne waaye su fekkee danga bëgg itam mbindeef yi, am na ci mbindeef yi koo xam danga koo sopp, moo xam góor mbaa jigéen, moo xam lu tax nga mën koo sopp rek, jamono jooja bul fàtte ki doon bind nag, ndax li ñu bind ndekam moo mel nuñ koy soppe, rawatina ka ko doon bind. Bu boobaa dana tax nga bëgg ngir Yàlla, booy bañ ngay bañ ngir Yàlla, ki ngay bëggit ngeen di ànd ci Yàlla, waaye bu ngeen di tàggoo ngeen tàggoo ci Yàlla. Loolu mooy firi ne yow kat kon fàtte woo aji bind ci. Kon ñetti dénkaan yu am solo la. Soo bëggee alal it bul fàtte calcul ba, soo bëggee ay palais it bul fàtte xabru ya, mooy bàmmeel yi, waaye boo bëggee mbindeef yi it bul fàtte ki leen bindoon. Kon loolu la xikma bi wax tey. Ñuy sant ñëpp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.